Wax na ko léegi, nga xam ne nu ñu ko tëralee, dañ bëgg a liir présenté fi yenn ci ay gan yoo xam ne jógee nañ fu sëri ak fu jege ngir ñëw teewle si Soxna Khady ci bisam bu màgg bii. Waaye balaa loolu ñu liir programme bi ni nga xamante ni moom lañ ko tëralee, di wax ne am nañ fi ay xale yoo xam ne dinañ ñu fi jàngal alquran, waaye dinañ ñu fi jàngal hadis, dinañ ñu fi defal tamit ay taalif, waaye dinañ ñu fi waxal ci fiqh. Kon ku bëgg a dégg rek na nga dégloo te xam ne tey moom incha allahu taala balaa ñu fi jógee ko ñëpp danañu jëriñu. Su loolu weesoo nag danañ fi def rendre hommage, waaye tamit danañ jox ki nga xamante ni mooy borom bis bi di Soxna Khady, dinañ ko jox kàddu mu sant mbooloo mi, waxtaan ak mbooloo mi. Bu loolu weesoo nag amal nañ ki ñuy wax oustaz al imam Modou Lo, war nañuy waxtaanal moom itamit ci xayaatu rasul, ndax bis bi ku ne xam na ne Soxna Khady dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax mu jël ñaari boromi xam-xam ne kenn ku ne la wax si yonent bi. Su paree nag ñu door a jox Sëriñ Jili Abdou Khader Mbacke mu Lamp Fall wala mu TFM Sambu, mu ñëw moom itamit waxtaanal ñi si asalaatu wa ahamiyatuha, julli ak importance bu mu am. Waaye balaa loolu dañoo bëgg a présenté gan ñi fi teew. Ñu bëri teew nañ fi comme ni ko Soxna Khady waxee rek, du ñëpp lañ mën a jaar seen tur, waaye mu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Xam naa bu ñëwee dana ci gën a yaatal. Di wax ne sëriñam bi nga xam ne mooy wasilaam di sëriñ Jili Mbàkke, di doom ci sëriñ Abdul Hakim Mbàkke, teew na fi. Waaye tamit sëriñ Abo Mbàkke di sët wala jarbaat ci ki nga xam ne mooy sëriñ Abdul Hakim Mbàkke teew na fi. Waaye soxna Aminata Mbàkke di doom ci sëriñ Abdul Hakim Mbàkke teew na fi. Imaam Issa Gueye teew na fi. Imaam Mohamed Al Amin Diouf teew na fi. Sëriñ Ibrahima Kaso si mi nga xam ne moo doon def waxtaan yi moom itamit teew na. Sëriñ Ali Fall mi nga xam ne mooy borom këram moom itamit mu ngi nii teew. Waaye sëriñ Cheikh Tidiane Touré teew na fi. Jëwrin Mohamed Amin Diouf teew na fi. Soxna Maam Komba Gueye di jëwrin moom itamit teew na fi ak waa dëkkandoom ak waa këram. Waaye tamit ki ñuy wax monsieur si teew na fi, madame si moom itamit wax nañ ne dinañ ko ñaanal fii rahmatullahi alayha, moom itamit mooy ki nga xamante ni sëriñ monsieur si teew na ci teewaayal ko. Kon pour ñu ragal jotaay bi gën a guddi rek, dañuy doxal li nga xamante ni mooy programme bi, may ndongo yi ñi ñëw dugg si. Kon su ko defee ngeen may leen yoon ñi daal di ñëw ànd ak ki nga xamante ni mooy yaa Seyda Soxna Mbàkke Sow ak Soxna Khady, ñi nga ne ñi leen di seen. Kon bu nekkee yéen a ngi dégg micro bi, tafadal maskuran wa mahjura, ngeen daal di yegsi rek balaa muy gën a guddi. Yaa Seyda tafadal yow ak say xale. Waaw, dañoo fàtte woon délégation Alioune Sall ak Sow Sikrula teew nañ fi, ñu ngi di teew. Incha allahu xëy na ci kanam incha allahu ñoom itamit dinañ leen jox micro bi. Waaye ñu fàttali ne imam Aboubacar Ndiaye moom itamit teew na fi, incha allahu si kanam dinañ ko jox kàddu. Kon ñi déggee ko noonu te xam ne programme bi diis na lool, waaye nag ñi ngi sàkku ci mbooloo mi yëpp ñi daal di toog ba programme bi jeex. Waaw, macha allah, yaa Seyda ngi noonu di ñëw ànd ak Soxna Khady. Mbokk yi, su ko defee ñu bàyyi leen xel bu baax a baax, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Allahu akbar, na ñëpp wax allahu akbar ma dégg.
Ila sama.
Allahu akbar.
Xool leen xale yi waay.
Jabha.
Macha Allah, li rafet na de.
Katif.
Ah.
Sudur. Amam. Mizan. Darb. Mizan. Darb. Ila sama. Jabha.
Attention, ñu déglu bu baax, mel na ni yaa seen am na lu bëgg a def de.
Amam. Mizan. Darb. Mizan. Darb. Tumani. Tumani. Tumani.
Asalaamu aleykum xale lislaam, yegsi nañ. Asalaamu aleykum xale lislaam, yegsi nañ ngir bégal leen, bégal xarit yi, bégal soppe yi, ngir bégal leen, bégal xarit yi, bégal soppe yi.
Macha Allah.
Ñu bëgg moo taxit ñun ñu raw leen, yéen yéena ñu bëgg moo taxit ñun ñu raw leen. Tey ñu bégal xarit yi, tey ñu bégal soppe yi, tey ñu bégal xarit yi, tey ñu bégal soppe yi. Asalaamu aleykum xale lislaam, yegsi nañ. Asalaamu aleykum xale lislaam, yegsi nañ ngir bégal leen, bégal xarit yi, bégal soppe yi, ngir bégal leen, bégal xarit yi, bégal soppe yi. Yéen yéena ñu bëgg moo taxit ñun ñu raw leen, yéen yéena ñu bëgg moo taxit ñun ñu raw leen. Tey ñu bégal xarit yi, tey ñu bégal soppe yi, tey ñu bégal xarit yi, tey ñu bégal soppe yi. La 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 la.
Waaw, takbir, takbir, takbir. Macha Allah, dañuy bàyyi yaa Seyda ak Soxna Khady ñi woyaat beneen woy, ñu déglu leen. Ñu fàttali mbooloo mi ne xale yi li ñuy woy nekkul dañ koy woy nii pour hasard, waaye dañ ciy jàngatee lu bëree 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 bëri, ndax ay message la yoo xam ne dañ koy jàllale waale ci biir woy yi. Ñu déglu leen bu baax a baax a baax.
Salaamun aleykum, salaamun salaam, duyufan aleykum fataban niqam. Salaamun aleykum ya ahla salaam, duyufan aleykum fataban niqam. Ñu sargal suñuy gan ci bés bi ni mel, teral leen ci xéewal yu ñu leen amee.
Koy ragal jotaay bi de benn julit yee ko lal, ñu ñaan buur bi Yàlla mu may ñu ngërëm, mu may ñu ngërëm, mu may ñu ngërëm.
Macha Allah, macha Allah.
Assalamu alaikum à notre cher prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Meilleur que toi, Allah n'en a point créé. Oh Muhammad, tu es l'élu d'Allah et son bien-aimé. Humble serviteur et prophète envoyé d'Allah, aimez ta personne plus que nos biens, plus que nos enfants et plus que notre propre personne est notre devoir. Nous attestons que ta mission a été belle, bien et soigneusement accomplie. Ta beauté est immense. Tu nous as guidés à la vérité. Ton arrivée a cherché l'obscurité. Élu d'Allah, tu es le sceau des prophètes. Dormir, tu ne l'as point fait. Dans le seul but de sauver ta Oumma, nous te remercions infiniment. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, lii moom daw na yaram de. Ah, takbir waay, wax leen allahu akbar. Xaw ma lu mu làkk de, man de dégguma français, waaye nag ci kanam bu sunu yaa Seyda Khady ñëwee dina ko gën a leeral insha allahu taala. Kon nag mbokk yi, yaakaar naa olof nee na ci su naree neex su baxee xeñ. Ah, daa mel ni neex na ba pare te dara amagul. Su ko defee dañ leen di joxaat ñu dolliwaat beneen wëy, ñu door a commencé nag li nga xamante ni mooy tari bi. Waaye yaakaar naa wëy bi ñu doon wëy léegi dégg ngeen lu ñu wax, nuyu nañ leen si, tatagal nañ leen si, dalal nañ leen si, wan nañ leen ne leen teewaay bi ngeen teew ñoom kontaan nañ. Kon ñu xaaraat beneen message bi nga xamante ni moom la ñu war a jox. Kon yaa Sayda fa tafadal maskura.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu way benn way bàkk suñu borom bi subhanahu wa taala. Nañ leen bàyyi xale yi, bismillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Benn buur la, nañ ko gëm. Nañ ko gëm. Nañ ko jaamu, mooy borom. Mooy borom. Wat naa ni mooy ki ñu moom. Mooy ki ñu moom. La ilaha illallah. Illallah. La ilaha illallah.
Macha Allah, lii moom message la boo xam ne yaakaar naa yegg na fa mu war a yegg, yegg na ci xol. Te dañuy wax ne wax moom bu jógee ci xol, ci xol la jëm. Bàkk bi nga xam ne bàkk nañ ko sunu borom bi subhaanahu wa taala, lu yegg ci xol la. Kon ñu ngi ñaanal xale yi Yàlla yàggal leen fi te def leen mag, def leen magam barke. Su ko defee nag ñu continuer programme bi comme niñ ko limee woon balaa muy gën a guddi. Di woo benn xale bu ñuy wax Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye woo ma la nag, xale laa wax balaa ngay ñëw. Kon Babacar Ndiaye ñu déglu ko bu baax mu jàngal ñu Alquran suratul Maahun.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ara'ayta allazi yukazzibu bid-din fadhalika allazi yad'u al-yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Waylun lil musallina allazina hum an salatihim sahuna allazina hum yura'una wa yamna'una al-ma'una. Sadaqallahu al-azim. Al-hadith. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne albirru husnul xuluq, baax mooy rafet jikko.
Waaye dégg ngeen lu xale bi wax yéen? Laa ilaha illallah. Ah, waaye déglu leen bu baax li mu wax, est-ce que dégg ngeen ko? Daa mel ni déggu leen ko de. Nee na mbaax mooy rafet jikko, te rafet jikko yaakaar naa Yàlla bi muy tagg yonent bi tagg na ko ci fu ne, waaye li mu ko njëkk a taggee mooy wa innaka la alaa xuluqin aziim. Kon xale bi moom li muy konte nii moom doy na waar de. Xam naa ne fii moom lii rek buñ ko fi jëlee woon sax doy na sëkk, ndax neex bu mu neex waaye fasaa bu mu fasaa. Kon sëñ Babacar ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Macha Allah Babacar. Ñu continué nag woowaat beneen xale bu ñuy wax Mayna Sa, Mayna Si, Mayna Si, ana Mayna? Macha Allah, Mayna dama jege yaa Seyda, joxal ma ko micro bi. Kon ñu déglu ko mu jàngal di moom tamit. Déglu leen bu baax balaa ngay commencé. Soxna Mayna, soxna Mayna, saar wii muy jàng ku ko mokkal te rekki wuñ la sa yaram araam na safara. Kon aawa bu ko si mokkalu na ko déglu. Aawa yi nag ñoo fi gën a bëri wax duñ dégloo, waaye ku bëgg a dem àjjana rek na ko déglu. Ndax saar yi bi muy wàcc Iblis dafa jooy jooy métti, ñu ne ko looy jooy, mu ne am na saar yu wàcc ku ko mokkal sa yaram araam na safara. Saar woowu nag moom lañu xale bii bëgg a waxal, ñu déglu ko bu baax a baax a baax a baax. Kon soxna Mayna, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Macha Allah, lii moom aawa yi mënuñ ko moom. Lii moom xam naa ne ñaarale ko man, ñaarale bu ngeen waxul ma jëlee leen fi de. Kon su ko defee soxna Mayna, macha Allah, takbiir nga jàngalaa ñu suratu Naas ñu dégg.
Suratul Naas makkiya. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Macha Allah, takbiir. Waaw soxna Mayna, xool ma fii yow balaa ngay dem toog. Soxna Khady mi nga xam ne moo programme bis bii ba nga ñëw jàngal fi nit ñi saaroo xam ne ku ko mokk sa yaram araam na safara, moom lan nga koy ñaanal? Toog ko micro bi, lan ngay ñaanal soxna Khady?
Mu am xaalis yu bëri.
Amiin. Lan ngay ñaanal sa yaay? Looy ñaanal sa yaay?
Gudd fan.
Amiin. Looy ñaanal sa papa?
Gudd fan.
Gudd fan. Waaye kon ñun ñëpp yàlla nañ gudd fan, yow tamit yàlla na nga gudd fan, masha Allah, ba déwén ak jàmm. Su ko defee ñu continué woo soxna Maam Jaara Buso Caam. Soxna Maam Jaara Buso Caam, masha Allah, soxna Maam Jaara, yow tamit nga jàngal ñu suratu Fiil.
Alam tara kayfa fa'ala rabbuka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Macha Allah. Waa soxna may soxna Maam Jaara, mokkal nga hadis? Mën nga ñëw tëril hadis? Est-ce que mën nga ñëw tëril hadis? Ah waaw, tëril ñu hadis ñu dégg.
ألم تر كيف
Xaar.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee man samata najaa, ku noppi da nga mucc.
Yéen a ko dégg. Yonent bi nee na ku noppi da nga mucc, ku noppi daal da nga mucc. Takbiir waay. Macha Allah. Soxna may na kon nga dellu sa place. Xaw soxna Maam Jaara ngeen baal ma. Nee na yonent bi nee na ku noppi da nga mucc. Kenn mosul dem kaso ñu ne ko lan moo la fi indi, nga ne damaa noppi. Mukk. Yow lan moo la fi indi, nga ne damaa noppi. Ah kon de kon loolu moom war nañ cee jàngatee lu bëree bëree bëri. Kon ñu woo Mouhamed Diallo moom itamit mu jàngal ñu alquran.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم.
Takbir. Mohamed Diallo, yow looy ñaanal yaa Seyda bi?
Yàlla mu am xaalis.
Nee na yaa Seyda yàlla na am xaalis. Man loo may ñaanal?
Yàlla nga am oto bu nees.
Amiin. Après ma dugal si Oustaz Serigne Modou Lo muy ñëwaat fi ma indi ko. Macha Allah. Kon ñu jàll si Ndeye Fatou Thiam. Ndeye Fatou Thiam. Ndeye Fatou Thiam moom moo ñu jàngal alquran moom tamit. Suratul Buruj danañu jàngal hadis, waaye tamit danañ defal li nga xam ne mooy xitaam. Kon soxna Ndeye, bismillah.
إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو غفور ودود ذو العرش المجيد فقالوا لما يريد.
Sadaqallahu al-azim. Takbir. Fi ko yeew noonu foofu moo baax nag. Nee na faxaalun limaa yurid, loolu mooy Yàlla lu ko neex lay def. Waaw, kon nag Yàlla ñu def ñu nekk ay milliardaire yoo xam ne daf ñuy jig su barke sën bu tedd bii toog jàkkaarloo ñun. Su ko defee bàyyi guñ ne soxna Ndey Fatou Thiam, dañoo bëgg rek nga jàngal ñu hadis maasa xaala rasul.
Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni az-zulmu zulmaatun yawmal qiyaamati, tooñ ay lëndëm lay doon bésum yawmal qiyaamati. Muslim moo ko solo.
Takbir. Te waa xale yi, est-ce que yéen a ngi déglu message yi ñuy jàllale? Nee na tooñ ay lëndëm lay doon keroog yawmal qiyaama. Mbaa yow doo tooñ? Ah, boo gisee kuy tooñ loo koy wax? Bàyyi tooñ. Looy ñaanal sa yaay? Yàlla na gudd fan. Da koy ñaanal mu am wujji. Bëggoo mu am wujji? Déet. Xanaa ko yow bëggoo sa papa takk bi na soxna? Ah waay waay, ñaanal loolu waay. Kon nag yal na Yàlla def li nga xamante ni moo gën. Yooyu tamit yàlla na def Yàlla bàyyi ba si kanam nga defal ñu alkitaab.
Alkitaab naqulu لكم وداعا وداعا إلى السنة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Macha Allah, li moom li mu làkk fii moom man xaw ma ko, xanaa bu paree yaa Seyda dana ko indi. Arab yu neex yii, yow xanaa Égypte nga jàngee wala Madinatu Munawwara? Yow moom xam naa Màkka nga jànge. Sa arab yu neex yi fan nga jànge? Si presse bii nga jàngee ko dégg arab nii. Kon de man suba mu ñëw jàng si presse. Waaye tàccu leen ma ko takbiir. Léegi ñu ñëw si Astu Diallo. Astu Diallo moom itamit mu jàngal ñi Alquran suratu Masad.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waaleykum salaam.
Assalamu alaikum. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Macha Allah. Takbir. Soxna Astu, alquran bi leer na naññ, macha Allah, fasaana. Ñu ngi lay ñaanal yow tamit nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Njaay seen wujjoon. Su ko defee ñu continuer waa soxna May. Soxna May. Soxna May nga jàngal ñu suratul Fajr.
الختام نقول لكم وداعا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد التي طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما إذا ما ابتلاه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
Sadaqallahu al-azim.
كلا بل
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, yow looy ñaanal Serigne Modou Lo mële nga xam ne ñu ngi nii di ko xaar pour mu bëgg a ñëw waxtaanal si yonent bi, lan nga koy ñaanal? Mooy borom ma xana mële, lan nga koy ñaanal?
Gudd fan ak wér ak
Gudd fan ak wér ak takk.
wér. Waaw.
Ah, waxal ni dégg, loo koy ñaanal ak lan?
Yàlla ko Yàlla may ñaar.
Nee na yàlla na ko Yàlla may ñaareel. Ah, loolu neex na, waaye moom dafa ragal loolu mu si jaaxal de. Macha Allah, takbir. Mimi Bokum. Bokum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aywa, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Takbir. Takbir.
صدق
Soxna Mimi tëral nañu saar wu daw yaram, waaye nag dama kaa bëgg a laaj laaj bu rëy rëy rëy, laaj boo xam ne nii borom xam-xam dëgg moo ko mën a tontu. Ndax Yàlla moo ne innal munafiqina fi darakil asfali minan naar. Naafiq yi fu sëri lañ leen di dugal si biir safara fi gën a xóot. Waa soxna Xadi, soxna Mimi, naafiq moom nan lañ koy waxe xamee, nan la si yonent bi wax?
Yonent bi lan la wax si naafeq? Maa sa qaala rasul?
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. رواه المسلم. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mandarga ñi xamee naa fekk ñett la: koo xamante ne su waxtaanee fen, su joxee rendez-vous faussé ko, soo ko wóoloo mu war la. Hadis bi Muslim moo ko solo.
Macha Allah. Ma ne aawa yi, xale bi damaa bëgg ngeen mayal ma ko 1000 francs kese laa bëgg ngeen mayal ma ko. Xale bi 1000 francs kese laay laaj ngeen mayal ma ko, ndax question bi ma ko laaj nii bëri na aawa bu toog fi su ma ko laajoon du ko toog. Est-ce que dégg ngeen li ma ko laaj? Waaye na am ku ñëw mayal ma ko 1000 francs, waay na am ku ñëw mayal ma ko 1000 francs. Laa ilaha illallah. Kon daal yow nga ne naafeq moom si ñetti mbir lañ koy xamee. Nee na naafeq mooy koo xam ne su waxtaanee, soo waxtaanee moom mu dem. Joxal ma yaa Seyda micro bi. Nga ne nee na naafeq mooy koo xam ne soo waxtaanee moom mu kàcci, soo ko joxee rendez-vous mu faussé ko. Ah, ak lan yaa Seyda?
Nga wóolu ko mu war la.
Nga wóolu ko mu war la. Ah waay, takbiir waay, takbiir, takbiir, takbiir. Macha Allah. Léegi nag ñu continué waat tey ngeen dégg de.